Téléspectateur wala internaute bi nga xam ne ni moo ñu ko yónnee. Oustaz, y a-t-il des actes que l'on puisse commettre et qui conduisent directement en enfer? Donc tekki bi laay wër ci wolof. Xam nga sama français leerul noonu. Tekki bi daal laay wër. Ndax am na ay actes yoo xamante ni, ay bàkkaar yoo xamante ni nit bu ko defee rek direct safara la jëm?
Jërëjëf Alaaji Pape.
Ay bàkkaar yoo xamante ni boo ko defee du am sax layam, doo layam layame, yow direct rek. Ay bàkkaar fast track, maanaam Yàlla du la layam layamee, yow da ngay dem direct.
Ba da ngay ñëw rek ñu ne la tàllalal.
Dégage wala tàllalal ba enfer.
Jërëjëf Alaaji Pape, laaj bi am na solo. Xam nga boo delloo ci Alquran, nettali na la ñetti nit ñoo xam ne biñ duggee safara, bi leen Yàlla laajee li leen yóbbu safara, dañ koo tontu. Loolu la nga cay déggee mooy ndekete kon bàkkaar sàngam am na ku ca saxoon ba dem safara. Nga war a xam ni kon bàkkaar bii yow boo ci tuubul, yow jullit bi, boo ci saxee na mu yóbboo ñële safara, mën na laa yóbbee noonu safara. Dafa am ñetti nit, Alaaji Pape. Bi ñu leen laajee ñoom ñett ñépp ni leen ku ci nekk ban bàkkaar nga saxoon ci àddina ba Yàlla yóbbu la safara. Ku njëkk ki dafa tontu ni xaalu lam naku minal musallin. Man li tax Yàlla indi ma safara, bi mu vérifié sama dund, nee na lim ma condamné mooy man daawuma julli.
Daawul julli.
Kon nga déggee ci ni yow mi dul julli, bàyyil xel ni am na ku dem safara koo xam ni la ko yóbbu safara mooy ñàkk a julli. Ñu laaj ki ci des ni ko yow lan la la Yàlla condamné ba yóbbu la safara? Mu ne man walam naku nut'imul miskin.
Miskin.
Dama daawul dimbali ku ma tane. Dama dëkkoon ak ay miskin yu ñàkk.
Dafa garaaw.
Mais daawuma leen dimbali. Amoon naa ñoo xam ne xam naa ni sonn nanu, waaye lu ma mas a am Yàlla ci sama bopp laa ko yemale. Xam nga am na ñoo xam ne Pape, Yàlla dimbali na leen, neexal seen àddina ba ñu jàpp ni amul ku sonn. Am na ñoo xam ne yëguñu coono. Am na ñoo xam ne dañoo judd ci alal, xamuñu ñàkk. Ku mel noonu bu ko Yàlla dimbaliwul du dimbali kenn, parce que xamul tum ranke. Gis nga boroom alal bi mën a dimbali waate, nga xam ne day xëy këram ñu rang ko muy dimbali, kooku dafa jaar ci ñàkk, xam na luy ñàkk. Kii jékki-jékki dem ci hôpital bi fay garab yi, dafa jaar ci ñàkk, xam na ko. Am na koo xam ne du gis ku tumranke parce que jaar na ci tumranke, xam na ko. Boo seetloo réew mi, ñi fi Yàlla may teraanga, nga xam ne doo leen dégg ci caaxaan, ci lu baax rek la ñuy def. Seen alal jépp ci lu baax lañ ko jëmale, mooy xam nañu dëgg-dëgg lan mooy ñàkk, waaye xam nañ alal itam ci lan la war a dem.
Parce que xam nañu am na fu ñu jaar.
Am na fu ñu jaar. Xam nga koo xam ne tey ci kër goo xam ne ba nga fa juddoo, ci famille bu néew doole nga juddoo. Sa yaay yàgg am problème lu mu réeree guddi, ngay lijjanti di taqale, jaar ci marchand ambulant, di daw guddeeg bëccëg, wala nga nekk bitim réew di jaay, alkaati yi di la dàq, nga jaar ci coono boobu, dem ba Yàlla dimbali la tey nga nekk multimilliardaire, fekk jaar nga ci ay coono. Ku mel noonu xam na lan mooy ñàkk. Kooku boo ko waxee soxla du lay déglu. Moo tax yéen ñi Yàlla dimbali ngeen am teraanga, dee leen dimbali ñi ngeen tane, ndax am na ku dem safara koo xam ni ñàkk a def social moo ko fa yóbbu. Am alal rek di ko noosee, di ca def naka sudul noonu ba Yàlla topp la ci loolu. Ñu laaj ki ci des ni la ni ko lu la yóbbu safara? Mu ne man wa kunna naxuudu ma alqaa'idiin. Damaa toppoon fokkat yi rek. Su guddi jotee buñ ne soirée am na, ma ànd ak ñoom di baal ba fajar, di fecc ba 6 heures du matin, du ma julli. Bu ma xëyee samedi sax danaa fexe ba xam kan mooy tëgg, même bu nekkul sama waykat. Damaa tàmmoon fecc daal, tàmm caaxaan, dem di tux si saa, di noos, di def li ma neex. Loolu daal ci laa nekkoon. Soirée bu ne rek dem naa fa, artiste bu ne nag baatare naa la. Yooyu la ma Yàlla topp, audité ma ci, ni ma sa alal ji foo ko daan def? Ma ne ko daan naa battre musiciens yi, daan naa fanaan soirée, daan naa fecc ba bët set, daawuma julli, fa ma daan tëggee sàngara si daan na fa bari, caaxaan yooyu. Wa kunna naxuudu ma alqaa'idiin.
Yow conférence bi tey baatare wuñ la.
Waaye man kii lan moo ko dal ba mu bañ battre ni? Conférence boo dem ñu battre la. Barki démb lekko maa gis vidéo yi, dañ laa battre, nga jóge fa dem Fontenelle ñu battre la. Dëkk yi nga jaar yëpp, saa yoo conférence dañ lay battre. Lu ne ci battre?
Mais ci lan lañ may battre, Alaaji Pap? Ci yonent bi. Yow mii sax bu ma duggoon ci yonent bi léegi nga jóg battre ma.
Doo laal de.
Waxal, waxal. Su ma duggoon léegi ci Seydina Muhammad nga jóg battre ma.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Léegi nag kooku nee na, Pape, li ko yóbbu safara moom mooy nee na ay caaxaan daal ci la nekkoon. Caaxaan yi am ci àddina ci la nekkoon, topp ko, topp ko, topp ko, topp ko, ba dee dikkal ko, mu xëy faatu. Kon bàkkaar yii nii mu yóbboo ñii safara, jàppal ni yow jullit bi boo ca nekkee génn ca gaaw, ndax am na koo xam ne lii moo ko yóbbu safara. Kon nag tontu bi mooy bàkkaar yu mel nii segam yóbbu na jullit ni yow safara, yow jullit bi bi ngay dund moytu ko balaa mu laa yóbbu safara.
Mu ngoog. Donc ku yabu rek moytu. Loolu defe naa am na solo. Mu nekkoon première question bi.